Mbiru Adji Sarr, la ma ca gëmoon démb, man loolu laa gëm fii ma toog. Yokkuwul, wàññeekuwul. Waa ma laaj benn question: cas de viol bu am Sénégal, ndax ni ci nguur gi ak ñoñ nguur gi taxawee ci mbiru Adji Sarr, noonu leen taxawee ci cas de viol yépp? Réponse bi mooy déedéet. Lan moo tax bii am itte bu beneen amul? C'est parce que Ousmane Sonko la. Dafa nekkoon phénomène buy jug, ñu jand ko mu bañ, ñu woo ko mu bañ, ñu neexal mu bañ, ñu am fu ñu jàppandu. Affaire Sweet Beauté du complot de, mais la xew bam xewee la complot door a ñëw. Moo tax Macky Sall, ci ngor gi, ci personnalité bi, dignité bi, lii may wax man dama ko fekkee. Mu ne na Adji Sarr am kaaraange, na Ousmane Sonko am kaaraange, bu ci kenn wax. Macky Sall daf ko wax ay jegeñaaleem, wax ko waa Benno Bokk Yaakaar. Waaye dafa am ñu mere woon Ousmane Sonko, ñoo ci doon joxe seen xaalis. Xam naa leen ñoom ñëpp. Fii ma toog, bu ma neexee tudd leen, mais duma ko def. Xam ngeen seen bopp, xam nañ leen. Du Macky Sall, waaye yéen la woon. Ngir am ngeen naqar ci Ousmane Sonko, gis ngeen ne war ngeen cee mën a jaar, ngeen dem ci. Yéen ñëpp yéen a ngi ci dëkk bi. Am na ci ñoo xam ne léegi 1 million sax mënuñ koo génnee. Am na ci ñu daw dëkk bi, yéen a ngi toog, yéen ñëpp la. Macky Sall daf ko bañ, musu cee bëgg a wax. Ngeen dugg ci justice bi, dugg ci live kat yi, ku ne ngeen jox. Ñaata nit a fi toog ne vidéo am na, te ba tey vidéo amul? Man nag, man miy wax nii, dama nekkoon ci biir, xam ñi doon organiser ak ñi doon organiser, ñay joxe ak ñañ doon jox. Te man mii bokkoon naa ci ñu lekk, lekkoon na. Man nag musuma signé, Yàlla daf ma dimbali, musuma signé fen. Man danga may jox ci ron table yi, ma dem suma yoon. Mais bañ toogee fañ toogoon, ñaar laa waxoon: gëw ma viol, du ma musa wax ne viol am na, waaye gëm naa ne laalante am na. Góor góor la, bàkkaar bàkkaar la, su ma yoon nekku ci, mais viol mënul am. Moo tax amul suma benn vidéo buñ mus a génnee ma dëggal ne viol am na ci àddina, amul. Kii mu ngi may laaj ñaata nga lekkoon. Xaw ma de, xaw naa bëri de, waaye foog naa ne daal ñetti yoon laa lekk. Messi numéro 10 lay sol, Ramos numéro 4 lay sol, ci football lay wax nii. Ah, Cristiano Ronaldo numéro 7 lay sol. Ay football lay wax nii, mais daal en tout cas man lekk naa. Lii moom xam naa ko. Ki ma jox a ngi dund, maa ngi dund, ñun xam neen li xew. Wax leen ma toxo. Donc Fatiha 21 baat moo ci nekk. Fatiha boo ko compté 21 chiffres ci ne. Yooyu yëpp àdduna la. Léegi daal li ma bëgg a wax mooy, li ma bëgg a expliquer mooy ku dee ak sa bàmmeel. Man lekk naa, te ñi ma doon jox ñu ngi ci dëkk bi. Mbirum Adji Sarr dem Sweet Beauté ba du complot, mais la xew ba mu xewee la complot am. Macky Sall mucc cee bokk, musu koo gëm, musu cee ànd, dafa bañ ba sonn. Ñi nekk ci ginnaaw ñoo nangu woon, te ñooñu ñëpp ñu ngi nii di ma xool ci dëkk bi. Am na sa ñuy seetaan live bi, waaye wax dëgg neex Yàlla, du woon Macky Sall engagé wutoon APR, mais ñi nekkoon ci biir la. Donc mbirum Adji Sarr nag moo taal Ousmane Sonko. Kii nee na ma riba la, res na de, bii de res na ak jàmm moom. Ma ne mbirum Adji Sarr moo taal Ousmane Sonko. Mbirum Adji Sarr moo taal Ousmane Sonko, te nuñ ko gën a yëkkatee mu gën a tàkk. Léegi nag Sonko dem na ba nga xam ne bi mu amee doole, en fait maa ngi doon def analyse bu am solo.
Dama ne Sonko idéologie la indi woon ci politique. Ñuy dem di dem di dem di dem di dem ba idéologie boobu noonu mujj ñu tuumaal ko, mu indi gatsa gatsa, xotti sa ñapp sa. Léegi nag bi nga xam ne xeex bi jeex na, léegi Sonko idéologie la indiwaat. Bëggut ku saaga, bëggut ku xaste, bëggut ku wax lu ñaaw, parce que Sénégal moo ko ñor. Mais à un moment donné, yéen ñun ñëpp xam nañ ko. Fii kenn du fi ki live bi nii kenn saagawut fi ndey, mais am na nu ma doon waxee rek ngeen saaga ma ndey. Yéen tam am na nu ngeen di waxee ma saaga leen ndey. Donc saaga ci ñun la bokk. Moo tax Yàlla wax ci Alquran ne bëgguma koy wax lu ñaaw lu dul kuñ tooñ. Yàlla moo wax ci Alquran, maanaam Yàllaa daganal wax ju ñaaw ci Alquran. Ci naka la ko daganale? Par contexte. Mooy ne bugguma ko wax lu ñaaw lu dul kuñ tooñ, lu dul googu moo la ko daganal. Buñ la tooñee mën nga wax lu ñaaw. Sonko den ko tooñ, mu gis ne justice amu fi, ndax justice bi ay nit a fa ne te nit ñi dañ leen di contrôler. Mu xeex. Xeex ba jeex na, jot na ci nguur. Da ngeen dégg Sonko xeexate? Xeexul. Léegi nag jamono ma waxoon naa ko lu yàgg, suma ay vidéo dem leen ngeen génne ko. Dama ne Sonko den koy ñoppati, bu yuuxoo ñu taal rajo yi, génneewaat affaire yi, jox kii mosal kii, ñun ñëpp ñu jug taxaw taal ne dafa bëri seytaane, dafa bëri coow. Mais dëgg la, dafa bëri seytaane, dafa bëri coow, mais lan moo tax mu coow? Canales, maa ngi laa nuyu. Mais lan moo tax Sonko di coow? Den koy tooñ. Est-ce que xam ngeen ne am na benn waay bu jëloon numéro Ousmane Sonko doon ko dugal ci groupe WhatsApp yi pour ñuy message Sonko di ko saagande? Mus ngeen a yëg loolu? Surtout buy conférence de presse de, yéen seetlu leen téléphone yi Sonko daf ko daan mujjee jox ku njool kooku wala mu fay ko. Fu mu toog di conférence de presse, ay téeméeri nit a ko daan message di ko woo. Li maanaam li may wax ni man teguma ko ci xel mu rëy, lu ma xam laay wax. Sonko di conférence de presse, ñu allumé ay doo mun a comprendre message yi di dugg ni ak appel pour perturber nit ki. Daf ko daan dund ci conférence de presse, nga gis kanam gi di saxaar. Man ma xam li xew. Su ma paree rek ne kii dafa bëri fitna, dafa bëri fitna, dafa nang, te xam naa ne den ko tooñ. Gis nga, yéen xam ngeen garab gi tudd salaan, salaana dafa verte, moo gën a gaaw a jooy ci garab yi, waaye boo ko laalul du jooy. Léegi Sonko leen doon puus pour moom muy coow, ñu ne moom coowkat la. Waaye Sonko bu bëggoon fitna day taal fitna ci kaw Jomaay. Am na preuve yum ko taalalee fitna, xam na lépp, mais du ko def, defu ko. Ñàkk a def bi mu ko ñàkk a def moo ma won ne kii niti jàmm la. Waaye bis bu ko Jomaay laalee day fayu. Moo tax may alerter Sénégal, bis bu Jomaay laalee Sonko bu fayoo, bu leen ne fitna, nitu fitna la, bu leen def loolu. Donc li ma ci mën a jàngat bari na. May leen ma tuuti rek ma wax ne doomu aadama bu mu mën a doon ci sa àddina, da ngay toog ba benn moment nga am loo bañ, am loo bàyyi, am loo séexlu. Yéen ñëpp daf leen di dal, ñun ñëpp lay dal. Te boroom xel bu doon nandite du nekk ci lu amul mucc ak lu amul njëriñ. Sonko nit la ni nit ñi. Yaayam baax na mais gënut suñu yaay yi, baayam baax na gënut suñu baay, mais nit koo xam ne saa yoo jógee song ko doo mucc, doo ca am ndam, te Yàlla da koy teral. Waa lii boo amee xel doon nante ni man, danga cay continuer wala danga koy bàyyi? Dama ko bàyyi. Mais man bokkuma Pastef tey, bokkuma suba, mais fi ma dëgg gi fekk la ma ca xalaat, na ma ko xalaatee noonu laa koy waxee. Lii laa xalaat.
Waa Pastef parti lañu. Amul kenn ku mën a bokk Pastef ku wax ne Cheikh Ahmed Cissé wax na kilifa gii, wala mu ngi wax ak kii, wala mu ngi wax ak kële. Loolu amul. Man su amoon dama koy wax. Xam nga kuy toog ne lekk na, kooku rusuta wax ne am na, amul. Man bu leen fàtte élection yi dama daan toog ne lekk naa 35 millions, damay campagne. Du maa leen ko doon wax, maa ngi nii. Maanaam man nekkuma ko ñuy tuumaal, man nëbbatuwuma, dama ñeme, man dama ñeme accepté, maanaam nangu dama koo ñeme. Xam nga moos kilifa gu toog, kilifa gu toog ñu ne la lii yow la, nga ne yow la, loolu maa ko fi ñeme. Xawma kenn Pastef. Ñoom boo leen xamoon it amuñ xaalis. Te suma abonné yi Ousmane Sonko joxuma ko. Balaa may wax ci moom am na 1 500 000 abonnés. Man Pastef yokkuma dara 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 dara. Mais nag dafay baax à un moment donné, du pour Pastef, du pour politique, mais yow ak sa conscience, soo gisee dëgg nga wax ko. Yow mi ma wax da ngaa ragal Sonko, lu may ragalee Sonko? Koo xam ne du premier ministre, dàq nañ ko gouvernement, maa ngi Amérique ci jàmm, ragal Sonko lan? Mu koy ragalee? Yow man ma xam àdduna, xam li xew, am audience, bu ma neexoon léegi ma encaissé di wax Sonko ay bal, kenn du ci mën dara. Nga ne man dama ragal Sonko. Ok, dama ko ragal, baax na, amul problème, Yàlla baax na, dama ko ragal. Mais dama bëgg yéen ñi ñuy jox xaalis ak ñi ñuy neexal ak yéen ñiy négocier ci saaga ak xas Ousmane Sonko, lekk leen te xam seen bopp. Lu amut ndam, ku am xel ku ne du ca sóobu. Te bi ngeen commencé ba tey ndam amu ci. Képp koo xam ne da nga bañ Sonko, nangul naa la sa mbañal, su ma yoon nekkut ci. Ku ko bëgg it nangul naa la mbëggeel, su ma yoon nekku ci. Mais dama leen di wax ne boroom xel boo nekkee ci mbir benn at, 2 at, 3 at, 4 at, 5 at, amoo ca benn résultat. Man de bu doon lislaam sax ma ba ko. Diine lislaam bii bu ma ci amoon 5 at taxaw ma ci benn njëriñ ma ba ko. Waxuma la ak mbirum àdduna képp. Te ñu ci bari nag dañoo wax déedéet ba waaw te leen, waaye wallahi suma wallahi déggatuñ kañ daan dégg, lañ daan am amatuñ ko, ña leen daan mosal mosalatuñ leen, ndax ña leen daan mosal ñu ngi négocier ak Jomaay pour dugg ci nguur gi. Billahi wal kitaabi. Ma répété li ma wax, dama ne ñu ci bari tey di wax ay vidéo nii aka laay fa ka xas Sonko, ka leen daan mosal mosalatu leen ndax da leen tanewul. Te ñoom ña ñuy xeexal ñoo ngi négocier ak Jomaay pour bokk mën a suqali ko balaa élection yi di ñëw. Man duma xale bu nekk ci biir di tëñëx tëñëx. Dama jàng ndeyjoor diine, jàng càmmooy anglais, tukki wër fu ne nag, xam lu bari. Te bokk ma woon ci ñu ñuy waxal nii di man kenn ku ma ci xamoon relation directe laa am ak yow. Man bokk ma woon ci xale yi ñu naan dama lay boole kii, kenn boolewuma kenn, man da ngay wax ma wax, ma ñëw nga ñëw. Lii laa musa sekk ak ñoom. Kon man su ma wax bokkut ak seeni wax. Ñu ci bari dañuy lebal nit mu wax ci vidéo pour kooku mën laa xam mosal la, demeewuma noonu. Donc képp ku bëgg jooni jooni léegi léegi ne demal ci Jomaay, te boo yéexee doo am, ndax yàpp la woo xam ne tan yépp a nga fa ak bukki yi. Ku bëgg Sénégal ak ëllëg demal ci Ousmane Sonko. Suma xalaat la nag, mën naa juum, ndax bu dee suma waaja Sàll ngaari lam toro bul gédér moom ñëwut sax Sénégal, 3 heures de temps la fi def pour affaire yi uni moo United Nations moo ko indi woon, mu nga toog Maroc, jabaram mu nga Maroc, doomam ñu nga fu ne ci àddina, maanaam moom nekkul sax Sénégal. Macky Sall mi ma bëgg man nekkul Sénégal. Sonko ci réew mi, Diomaye ci réew mi, ñoom ñaara fa ne. Bu leen fàtte ne Karim Wade ba mu fa génnee ba nii la nit ñi doon loyaale. Bi mu yàggee kan nga déggati mu ne Karim la? Nga dégg mu ne Karim la? Koo xam ne ba mandaam jeexee dafa génn Sénégal toog téye boppam. Yow nga ne ci kook nga loyal, kook ko tax ngay saaga nit ñi ka xas pour lan? Àdduna ànd la, ku sa ànd jeex ak moom nga dem sa yoon.
Karim Wade bi mu fi jógee nekk kaso, nit ñi di dee naan Karim, bët bu set ñu ne ñu mu ngi ñëw. Fu Karim doon communiquer? Fan la doon communiquer? Bind, poste, audio. Macky Sall fu muy communiquer ak Sénégalais? Bind, téléphone, audio, groupe WhatsApp. Ay audio la Macky Sall di joxe, ñëwul. Bi mu fii ñëw, ñëwut en tant que Macky Sall, dafa ñëw en tant que candidat Nations Unies. 3 heures de temps la fi def, génn dem yoonam. Nga toog Sénégal bëgg a yàq sa àdduna ci ne da ngay xeex. Lii du diine, àdduna la. Sénégal a taxoon ñu bëgg Macky Sall, mu def fi lu baax nag, def fi lu rëy, def fi lam mën ba taam jeex mu dem. Dem na, jeex na. Neen concentré ci futur bi. Boo dee woon, Macky Sall day continuer. Donc yéen ñi bëgg tey, bëgg lu nooy, bëgg lu yomb, daw leen dem ci Jomaay. Yéen ñi bëgg Sénégal ak futur ak ëllëg 2029, daw leen dem ci Sonko. Man moom nii laa taxawee. Yéen patriote nag, ma wax leen benn wax nag. Xam ngeen yéen tey fan yi ñu ngi juboo man ak yéen, seen gaañ laa, dama ci bëri ay naan ay taalibe, mais dama leen di wax suma jikko. Kan sax laa mën a wax? Jomaay bu ma woowoon nii ñëw Amérique nii ne dafa ma soxla, ma dem wuyu jikko. C'est Ahmed, dama bëgg ñu xam ne réew mi ñoo ko bokk. Ma ne ko dëgg la kay. Su ko defee bëgg neen ngay fësal waxtaan bi nga xam ne ñu ngi koy def ak kii bi. Ma ne ko dëgg la kay. Waaw, président wax ci nag nee na loo fi bàyyi. Jomaay jox ma 300 000 dollars. Premier live bi ma nar a def, patriote bu fi toog sa xol bi dina dagg. Li may njëkk a def mooy nii laay def nii, damay sol verre yi nii jàkkaarloog yéen. Xam nga Sonko dof la, moom wérul, parce que Sénégal réew mu bon moomu noonu nga ñëw dëggu, di transparent ak ñoom, di leen wax lu ne loolu baaxul, duñ la doo am dara. Sonko du am dara parce que dafa dëggu ba mu ëpp. Et puis yow nan ngay doonee impôt et domaine, nekk inspecteur di vérifier ñu mel ni ñoom sëriñ bu musoo nangoo lekk seen xaalis. Sonko dof la waaye yow nekk premier ministre, 1 milliard 700 millions nga séddale ko askan wi, lu ne am traçabilité ba mu jeex, ñamoo ci dara. Kii dof la waaye wérul waay. Dinaa yàq Sonko loo xam ne ba pare fas suma kanam. Fu ma Jomaay wooyee, ma ne ko monsieur le président, réew mi yow rek leen bëgg. Fay yow rek leen bëgg, réew mi bëgguñ ko dul yow. Kon man faruma fen. Yéen a ngi nii, maa ngi waxal Sonko. Jandu leen suma àndalaa buri, mayu leen ma xaalis, waxu leen ma dara lu baax, même bracelet bu ma takk sax joxu leen ma ko. Ngeen toog ni di ma seetaan. Man faruma fen de. Fi mu nekk Jomaay, salaamaaleykum Fay, maa ngi nii. Man taxawaayu Jésus Christ rek laa taxawee ci réew mi. Boo ñëwee Amérique maa ngi fi, man maa ngi fi, man maa ngi Washington, woo ma rek ma ñëw ñu toog waxtaan. Sénégal ñoo ko bokk. Man amu benn problème Jomaay, amu benn problème. Kii patriote bu li gën a neex mooy Jomaay bu ma woowoon, gis nga bu ma ko taggee ba mu jox ma xaalis ba ma génn, ni ma ñëw fii ma ne leen Jomaay moo ma jox, ma séddale leen ñu lekk ba pare bàyyi ko mu dem njaga ñaaw. Waaw, man dama amul droit am bracelet. Kan laa laajoon bracelet sax? Non, July 4 bi laaj naa sénégalais ay bracelet. Gis ngeen ni patriote yi, may naa leen 5 jours suma bracelet bu ñëwoon ma bàyyi leen. Man dama bëgg bracelet. Et kontaan na, ah, kontaan na. Même kaf bi sax am na message bu ma jàllale, mais xaw ma ndax dégg ngeen ko. Kontaan naa ci yéen, na leen Yàlla defal jàmm. Suma live 2 heures de temps la, mais dama yokk 51 minutes parce que dama bëggoon a wax, dama bëgg maanaam man barke Cheikh Ahmed Tidiane musuma bokk ci parti politique. Cheikhu Tidiane laa waatee mi ma bëgg. Man bëgg naa carte membre Pastef ak bracelet. Dama bëgg a bokk Pastef. Man dama bëgg a bokk. Man maa moom suma bopp, maa bëgg a bokk. Man maa bëgg carte membre. Ñu def liggéey bi fii Amérique, def ko ci internet bi, def ko fépp.
Bu neexee Yàlla sax, bu Sonko gañe, bu ko neexee mu gañe, moo xam. Mais man damay bokk. Léegi moom déclaration officielle, damay bokk. Donc fi léegi 2027 incha Allah, su Sonko di campagne, man dama bëgg a ñëw taxaw ak Sonko nii ñuy campagne. Déggu leen ma de, Yàlla na ko Yàlla def. Donc jërë ngeen jëf, suma mbokki patriote yi. Pour l'instant man anytime mën naa change. Fi mu nekk ni maa ngi xool daal, fii léegi 2027 daal maa ngi xool, mais anytime mën naa change. Mais nii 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 moom, man moom suma xol bi moom, suma xol bi moom, wax dëgg, sans intérêt, ah, Ousmane Sonko ak Pastef moo ci nekk, sans intérêt. Mais Diomaye bu déggee déclaration bi ak ay ministre am ñu am fu ñu jaar ak man, man musuma bañ Sonko, mais Sonko nooyalu toon suma ceeb, mën naa continuer ci Diomaye, continuer ci moom, parce que yéen ñii may gis fii ngeen toog fii, joxu leen ma bracelet, jëndu leen àndalaa buri. Ah, maf moo tax mooy leen bul yàq waxtaan bi de, bu fi indi bu fi tudd mafal de. Bul ma merloo nag, maa ngi woon ci jàmm di xaqataay di kaf di ree. Mafal mu mun a dul meeg rastaam yu xeeñ yii nii dafa tekki. Xoolal, bul yàq waxtaan bi. Waaye yow tamit nag, yow Sonko dafa soxla ñu mel ni man. Waxoon naa leen ne Mafal du patriote, tey wane na ko. Tekkiwut dara Amérique. Ousmane Tounkara moo fi tekki dara, waaye du Mafal. Mafal Tunkara ko yóbbu, dafa tekki dara. Ah, yow mi wax Sonko du doon candidat, amul problème, amul problème. Mais 2029 mu ngi ñëw. Man moom dootuma saagante ci politique, duma xastante, mais 2029 rek mu ngi ñëw. Bu ñëwee dinañ xam kuy bokk ak ku dul bokk. Bu bokkee dinañ xam kuy gañe, ku dul gañe. C'est ça, falaayam. Jërë ngeen jëf, ba suba incha Allah. Jërë ngeen jëf.